Di ay muqaddam ak i taalibe yoo xam ne ñu ngi ko uuf, daal di topp si koom, daal di ko gunge mu yegg si fi nga xam ne moom mooy barab bi. Ñooñu nag xam naa danañ si ñëw benn par benn, waaye damay dal di jox séeréer maam Khalifa mu am lu mu si kàddu tuuti, ñu ñëw si jataay bi.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu gën a santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci occasion bu màgg bi nga xam ne Yàlla mu ngi ñu koy may saa su ne. Ñu doon ay ndaw yàgg a fekkee lu mu gàtt gàtt lu dem ci ay 40 at ak lu topp jàpp 50 at, ñu di koy ñëw ci Léona Niassène di tase ak waa Fuuta. Ñu nekk ñoo xam ne ñooy ndey jooru Léona Niassène. Waaye it Yàlla may ñu ñu toog ak ki nga xam ne mooy xalifaam. Xalifaab kan? Xalifaab ka nga xam ne moo waxoon ne sama sëriñ ba man la roof loxo. Mu won ma ay jëmm yoo xam ne jëmm yu fasante ko la, yu bëree bëri, yoo xam ne def na ay téeméeri téeméer. Ma koy laaj, mu naan ma bii man la, kii man la, kii man la, kii man la. Mu ne foofu tolloon nañu fa, bu ma jëloon xeer sànni ko sax mu dugg aljanna. Kooku nag mooy ki nga xam ne moo wëy xaadani qaidul ilahil imaami bi yamini fa niltu axsal maraami. Waaye moo wëy Cheikhu Tidiane Xutbu Rabaani bii nga xam ne ñu bari sax ñu ngi koy jaawatle, yaakaar ne maam Khalifa ko wëy wala njaboot ak Alaaji Abdoulaye Niass kenn moo ko wëy ci ñaseen yi, waaye ndekkati kenn moo ko wëy ci ñaseen yi, waaye ndekkati yoo Tafsir Moustapha Thiam Balla Seck ca Mogo, nga xam ne Mogo ak Tayba dañ ne Makka la ak Madina, foo dugg rek bajug aajo la. Ñooñu teew fii tey ci ban bés? Ci bés bi nga xam ne maam Khalifa daf ne woon sama soppe koy màggale. Bés bi nga xam ne maam Khalifa daf ne woon xàmmeewuma ki ma ciy màggal ak ki nga xam ne nii moo waral ñuy màggal li ñuy màggal, ndax mooy buntab Yàlla. Kii mooy xam mooy ki nga xam ne mooy anta baabullaahi antal muraja anta min adwail qulubi shifaay. Waaye kii mooy ki nga xam ne fal mustaba bi fuyudi sirri xalifawu fa huwa al xalifatu fi kulli bariyaati.
Kon su ma la
kooku nag mooy ki nga xam ne nii tey jii nii ab xalifaam la ñu toogat, ndax xalifa sirru ka nga xam ne nii moom la wuutu la taxawee. Te Alaaji Moustapha, ku ko xam ku nekk xam ne Moustapha Thiam moo toog toogaayub xalifatul aji Muhammad, waaye xalifatul aji Muhammad moo toog toogaayub Alaaji Abdoulaye Niass ak Cheikh na Ahmada Tidiane. Ku toog toogaay yi nag, toog nga toogaayu maqaamaab yonent bi, ndax moo ne woon maa wuutale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa wuutale Cheikh na Ahmada Tidiane ci place bii ma nekk ngir mu nekk xalifaab mboolem ñi nga xam ne ñooy mbindee fii. Kon sunu baay, sunu sëriñ, sunu lépp, ñu ngi lay dalal di lay wax bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Séeréer maam Khalifa Niass, ni nga ko définir, kii di Khalifa Moustapha Raji bu maam Tafsir Moustapha Thiam tey ba Ngeween Fuuta, moom kenn la si njabootu maam Khalifa Niass Fuuta. Fuuta nag am na histoire boo xam ne nit ñi toujours dañ koy namm di ko déglu, mooy lu maam Khalifa bàyyi woon Fuuta ba tax waa Fuuta màbbu. Saa su nekk bu heure bi jotee muy siyaaram, xam naa picc ya.
Waaw, picc ya bokk na ca, waaye njax naat maag yëpp a nga fa nag.
Waaw, ay yu mel nii ñuy laaj ci picc ya yu maam Khalifa amaloon fële si Fuuta. Mu mel ni loolu lu leen neex la, ndax itam mbay ba pare mbay ma bëgg a yàqu, am góor ba pare mbay ma bëgg a yàqu, am góor gu Yàlla goo xam ne gu Yàlla nangul la. Ana waa Fuuta, naka yaram mi, mbaa deful dara? Ñu lay masa coono bu baax de, ndax mag gi tabarkàlla ak déplacement bi métti na lool si jataay bu toll nii, ak dégg naa xam ngeen a teel a ñëw.
Rabbil alamin, alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaam ala nabi baax. Ñu ngi nuyu bokki julli yi nga xam ne ñu ngi teew fii ci place bi ak ñi nga xam ne nekkuñu ci place bi yépp, ak fu ab julli man nekk ak ñëpp, noo ngi leen di nuyu, di seet seen jàmm, di yeggee rek ay kàddu ci ndigal li nga xam ne suñ Baye Ahmad Khalifa Niass moo ñu joxe ndigal ne am na ay am ak kàddu yoo xam ne nañ ko yeggele ci mbir yi nga xam ne ci diggu Yàlla nag dogal na moo fi nekk. Wax nañ moom maam tamit Moustapha ba muy jàng ba mu bàyyi ko Fuuta dafa dikk fii.
Fekk fi maam Seydi Hadji Abdoulaye Niass, mu nekk ci moom di jàng, nekk ci ronam di jàng. Wax nañ nekk na ak maam Alaaji Abdoulaye Niass 7 at. Suñu maam tamit Moussa nekk na ko ak maam Seydi Hadji Abdoulaye Niass 7 at, mi ngi jàng ci moom. Mboolem li nga xam ne jàng na ko it ci xeeti xam-xam, moom maam Tafsir Moustapha, dana am mbir mu rëy dana am, muy doon lu ab yëngu bu mag. Su boobaa nit ñëpp danañ jóg daw dem foofa. Waaye yow su boobaa ne yow Moustapha Fouta, maam Alaaji Abdoulaye Niass ne yow Moustapha Fouta, su boobaa yow na nga dal ànd xel, nga dajale waat kaamil bi yëpp, nga dajale tisbaar ba pare di jàng kaamil bi ci jàkka ja. Ba ci biir njàngam rek ñu dégg yëngatu, yëngatu bu rëy, ñu dégg coow, dégg lu mel ne ay yuux. Ñu laaj ci ñu ne lan, ñu ne wax nañu sëriñ bi maam Alaaji Abdoulaye Niass génn na àddina. Booba nag ñi fa nekkoon di jàng ñëpp jóg riir na daw dem, dem, dem. Ci biir loolu moom maam te Moussa ci boppam moom it mu dem ba commencé jóg, dem ba seqi tànkam, mu fàttaliku kàddu gi ko maam Alaaji Abdoulaye dénk woon, ne ko su boobaa bu mbir bi xewee yow na nga ànd sa xel, na nga dajale waat téere bi yëpp nga takk ko. Mu dale dellu si waat, dajale waat kaamil bi yëpp ba mu dajee mu takk ko ba mu pare, doog a jóg nag dem, daal di dem fekki gaañi ci fañ daje. Kon loolu maam Tafsir Moustapha, Yàlla dogal na xew na ci diggante mook sëriñam maam Alaaji Abdoulaye Niass. Wax na it ne bokk na ci ñi nga xam ñi maam Alaaji Abdoulaye jàngal ba jàngal ko li téere yooyu ñu wax lihmiraar, nga xam ne ci téere naxwu la, ci ñi gën a koy ci naxwu, bokk na ci yi nga xam ne maam Alaaji Abdoulaye Niass jàngal na ko ko, moom maam Tafsir Moustapha. Loolu ñoom ñi nga xam ne ñooy suñ magi ñeseen yi seet nañ ko, ndax ñoom dégg nañ ko ci taarix ñu di ko nettali. Yàlla dogal na nag moom maam Tafsir Moustapha, mboolem li nga xam ne daanaka danañ ko am ci sëriñ daal, lépp am na ko ci maam Seydi Hadji Abdoulaye Niass. Tax na sax tëgg na maam Alaaji Abdoulaye Niass ci ay xeeti tëgg yu bëree bëri. Moom maam Tafsir Moustapha taalif na benn xasida boo xam ne laamiye la, mu ci tëgg sëriñam maam Alaaji Abdoulaye Niass. Booba xasida boobu def na ci lu mat 300 bayta, lu mat 300 bayta yoo xam ne mu ngi ko tëgg lépp, ma ci tëgg sëriñam maam Alaaji Abdoulaye Niass, mu ngi ko tëgg ci xasida boobu. Xasida boobu nag ab laamiye la, ndax ci bopp xasida bi nga wax naan: "Wa hal min majidin musdi nawaali mustaxsi kulla xaatin li suwaali." Mu dem ba ci biir xasida bi, mu ngi wax maam Alaaji di ko wax ne: "Ila bahril buhoori bi kulli ilmin, ila samsi sumusi bila muhaali, ila nihriri ahlil xubri haqqan, ila misbaahi diinin bal xasaali." Mu dem ba ci biir, mu dem di ko topp, di ko wax ne ila hadabin alayya bi dooni raybin. Mu dem ba yàgg, ba mu yeggee ci moom, mu ne: "Fa saakal haaji Abdullahi sayxi muwaahidu sil kamaali wa sil jalaali." Ni ko xalifatu cheikhihi elman wa elman wa tafkimal muridu wa sil jidaali. Maam tey Moustapha, maam Alaaji ni ko: "Yabusu uluumuhu li muridi elman yulaqinu wirduhu doonan fisaali." Maam tey Moustapha waxal maam Alaaji Abdoulaye ni ko: "Faridul hasri haawin kulla fadlin jawaadun munxisun li sabil hilaali." Maam tey Moustapha wax maam Alaaji ni ko: "Hawa asaara Ahmada doona raybin yurawi doonahu sakbu sijaali." Maam tey Moustapha wax na maam Alaaji ni ko, man maam Alaaji Abdoulaye làq na mboolem sirru Sidi Ahmad Tijaani yëpp. Maam Alaaji Abdoulaye Niass làq na ko lépp, làqoon na ko ba nga xam ne loolu mboolem ñi nga xam ne ñooy nit yi jamono yi yëpp seet nañ ko. Moo tax ma ne maam Alaaji Abdoulaye ni ko faridul hasri, ne ko maam Alaaji Abdoulaye faridul hasri ku weetoon ci jamono la, haawin kulla fadlin. Maam Alaaji Abdoulaye làqoon na mboolem bépp mat gu ne, maam Alaaji Abdoulaye làq na ko. Jawaadu nag ko tabe na woon. Munxisun li sabil ilaali, mooy maam Alaaji Abdoulaye da daan xettali way tawat yi nga xam ne dañoo feebar. Wax na ne booba dégg nañ ci làmmiñu suñu maam Moustapha di wax ne am na ñoo xam ne dañ daan feebar feebari ndof, ñuy yeew ba ay ceen wala ay buum andi ko ba ci kanamam. Maam Alaaji ne: "Yeewi leen, yeewi leen ko, tekki leen buum yi ngeen bàyyi ko." Su naan ko kii nay man leen ma ne yeewi leen ko, tekki leen buum yëpp ñu teg ko. Waaye maam Alaaji ba ko jàkkaarloo, mu ne ko jàkk, xool ko saa si bon dal dal ak lu dul loolu, ak lu dul loolu. Kon maam Tafsir Moussa seet maam Alaaji yu bëree bëri. Am na ci beneen xasida maam Tafsir Moussa ma ko def, mi ngi tëgg maam Alaaji Abdoulaye di ko wax naan: "Halamul huda laysal hida bahru nada abdul ilahi wasilati wa muhahidi." Boobu ci beneen xasida maam Tafsir Moussa moo ko tagg maam Alaaji Abdoulaye Niass, di ko wax ne maam Alaaji Abdoulaye mooy halamul huda, ne ko maam Alaaji mooy màndargam jubma, waaye ne laysal hida mooy gaynde noon ya, waaye bahru nada yi nag mooy géej tabe ga. Waaw, waaw, bahru nada. Abdul ilahi mu ne kooku mooy sama sëriñ Alaaji Abdoulaye Niass. Wasilati, maam Tafsir Moussa nee na maam Alaaji Abdoulaye moom wasilati mooy sama wasila, maam Tafsir Moustapha mooy ki nga xam ne moo ma jox tarixa, moo ma jàngal mboolem ma jàng, jox ma tarixa Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Wala kafaaka haamilu sirrihi wa maqaamihi irsan mu jë wala kafaaka haamilu sirrihi wa maqaamihi irsan Mujaddidu diinihi li tabakkudi. Ñoo ne kan la? Mu ne Samsu Duha, Badru Duja, Alhaaji Najlul Haaji Najlu Muhammadin Haawil Jaddi. Am tey Moustapha daal wax ne mon la kafaaka, la kafa doy na la. Haamilu sirrihi, ki nga xam ne moo mon la kafaaka, la kafa doy na la. Haamilu sirrihi, ki nga xam ne moo xen woon sirru Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Wa maqaamihi, ak maqaamam ba, irsan ci ak doon. Mujaddidu diinihi mooy ki nga xam ne mooy xeesaloo diini Maam Alaaji Abdoulaye Niass li tabakkudi ji nga fedd ko. Tas Moussa kana mu ne Samsu Duha, kookee mooy jëtam yoor yoor ba. Bàyyi nag Badru Duja mooy weeru lënd ba. Alhaaji mooy alxalifatu Haaji Momar Niass. Najlul Haaji mooy doomu Maam Seydi Haaji Abdoulaye Niass. Najlu Muhammadin mooy doomu Maam Mouhamad Niass. Ma tëdd ci Niassène Waalo. Mooy maam Khalifa Niass, moo tëdd Niassène Waalo Mouhamad Niass mooma. Kon loolu Maam Tas Moustapha moo ko doon seede ci sëriñam. Kon maanaam li ngeen wax ne li Baye Ahmad, maam Baye Ahmad Khalifa Niass. Li mu wax ne Waaw.
Maa ngi ñëw foofu. Gannaaw boo définir li nga xam ne mooy bërki démb, te mooy kooku nga tudd di Tafsir Moustapha ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass Al Kabir. Ñooñu bërki démb la woon. Bu dee démb nag, mën nga ñu si ñëwal, te mooy Maam Khalifa Niass ak Fouta.
Waaw, Maam Khalifa Niass ak Fouta jotee nañ lu bari. Wax na it ci taarix, dégg nañ suñu Maam Tafsir Moustapha, ba mu jógee fii, ba mu xamee Maam Alaaji Abdoulaye génn àddina ci kanamam ba pare, ba nga xamee jógee fi naat naara delluwaat Fuuta, Maam Khalifa Niass am na ay wax yu mu ko waxoon. Newoon na ko: maa ngi lay dénku, soo demee, boo delloo ba Fuuta, soo demee Tafsir Balla Seck ma nga fa ci Mogo, moom mooy mag. Soo demee yow Tafsir Moustapha, na nga nekk ci gannaawam, nga ànd ak moom. Boo demee nag, na nga nekk ay loxoom, na nga nekk loxoy Tafsir Balla, nga nekk ay bëtam, nga nekk ay noppam, nga nekk ay tànkam, lépp na ko nekk. Wax boobu Maam Khalifa Niass moo ko waxoon Maam Tafsir Moustapha bi muy tàggoo fii ci Kaolack, dina nga nekk ci gannaawam, nga ànd ak moom nag. Su boobaa nag, soo demee yow, na nga nekk làmmiñu Tafsir Balla, nga nekk ay bëtam, nga nekk ay loxoom, nga nekk tànkam, lépp da nga ko nekk Tafsir Balla boo demee. Wax boobu Maam Khalifa Niass moo ko waxoon Maam Tafsir Moustapha ba muy tàggoo fii di dem Fuuta. Ba mu demee moom Tafsir Moustapha, ba mu demee, lañ nga xam ne moom lañ ko dénk woon, wax na ko Maam Tafsir Balla, jëfee na ko. Maam Tafsir Balla yi nag jëfee na moom it li nga xam ne moom it loolu ñu ko waxoon, ne woon na Tafsir Moustapha bi bu ñëwee, maanaam na nekk say loxo, nekk say tànk, nekk say bët, nekk say nopp, nekk say lépp daal na ko nekk. Ñoom ñaar ñëpp jëfee nañ li leen sëriñ, seen doomu sëriñ bi digaloon, Maam Xalifatul Haaji moo Ñas, lam leen digaloon, ñoom ñaar def nañ ko, jëfee nañ ko. Waaw, amaa nag ba tey ci li nga wax ba tey ci taarix Fuuta, dégg nañ suñ mag yi ñuy wax ne ba Maam Tafsir Balla génnee àddina, booba la Maam Khalifa Niass bàyyi ko fii dem Fuuta, dem jaale yi. Ba mu jaale yee, ba nga kere ba nga xamee ne ma ngi fanaan ci dëkk bu ñuy wax, dikk na ba dëkk bu ñuy wax Matam, te mooy solo suñu capital. Mu fanaan yeewu, taal bi mu xaddam yëpp wër ko. Moom Khalifa Niass moo ne teg xool mbooloo mi ne leen: yéen mbooloo mi toog fii, ana kan ci yéen moo ci yonent Yàlla Muhammad ci guddi bii gi? Kan la ci yéen? Borom na wax. Gaa ñi teg, mu ne dama ne leen, yéen mbooloo yi toog, yéen toog, mu xaddam yi toog wër ma, am na ci yéen ku ci yonent Yàlla Muhammad ci guddi bii gi? Borom na wax, su waxul ma wax ko. Fiyee ko léegi. Am kenn ku ñu wax Tafsir Abdou Guèye, ci mbooloo mi la bokk. Kooku ne ko: Ñas, man maa ko gis. Maam Khalifa Niass ne ko: gis yonent Yàlla Muhammad nekk, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Waaye est-ce que lépp a ngi ci waxoon ci fan yooyu rek, moom kooke mu day tawat, Maam Tafsir Abdou Guèye day tawat. Yàggul bi Maam Khalifa génne tournée bi, mu génn àddina. Waaw, ci nag ci Matam googu, ba Maam Khalifa bañ ko tawatalee ne na leen ñaanal, léegi réew mi soppeeku na, jamono bi léegi jafe na, léegi lu bëri li ñu daan am ci booba, li daan am ci am-am yi, léegi li ñu daan am lépp amatu ko daal. Ñu ngi sàkku ñaan ci Maam Khalifa. Maam Khalifa ne lu ñu wax, ñu ne ko boobu mbënn mi daan am, te léegi mbënn mi léegi bëreetut, amatul. Maam Khalifa laaj ci lan mooy, ñu ne ko ilam, ilam la tubaab di wax ilam, ilam ji léegi amatul. Maam Khalifa laaj ci lan mooy ilam, ñu ne ko ilam mooy mbënn. Ñu ne ñu koy léegi nag mbënn mi léegi meltu ni mu daan mel, wàññeeku na. Ñu ngi sàkk mu ñaan leen ndax mbënn mi yëg si mu daan yëg si. Maam Khalifa ne leen: bu neexee Yàlla, xata ba den mii fii ma toog, man fi mu toog ci jàkka yi, man fi ma toog fii, ren ilam ji dana ñëw ba fii, ba fi ma toog ndox mi dana fi yëg si. Ba ma waxee kàddu gi nag, gaa ñu bëri affaire bi jaaxal leen, ndax xam ne loolu musul am ci àddina. Ilam bu daan am tam fa la daan yem, waaye nag ba fi mu toog ci digg dëkk bi, ne ilam ji dana ñëw ba yëg si fi mu toog, mu ne leen li ma wax, fi ma toog fii ren ilam ji dana ñëw ba fii ma toog fii, ndox mi dana fi ñëw. Suñu maam Tafsir Moussa moo ko doon làppatoo, moo ko doon jottali. Maam Tafsir Moussa wax li nga xam ne moom Maam Khalifa wax. Léegi nag, gaa ñi di déglu, waaye ba ilam ji ñëwee, ilam ji dafa toj, dafa toj, dafa toj dëkk bi, maanaam Dugg naa dëkk bi, toj maanaam ba ñu yegg si ba fi Maam Xalifa toogoon, ilam ji yegg si foofu.
Jërëjëf.
Waaw, bi loolu amee nag, léegi nag Yàlla ji def comme ilam ji am na, lépp baax, nawet maanaam lépp am. Bi mu demee ba nga xam ne nag dem na ba yëf yi am na, picc yi daal di ñëw. Bi picc yi ñëwee nag, gaa yi daal di ñëwaat si suñ maam yi, ne leen aha, léegi nag sëriñ bi ñaanoon na, la ma waxoon lépp am na. Léegi kay liñ bëgg mooy picc yi ñëw nañ pour ngeen wax ak moom.
May ñu foofu tuuti balaa nga fa yegg si, ndax ñu bari ñu ngi kontaan pour bëgg a déglu histoire boobu. Waaye entre parenthèses, séeréer Maam Khalifa, xalifa bi bàyyi ko Fuuta ak mag gi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, ñu koy ñaan Yàlla gën koo wéral, gën koo kàttanal, Yokk fan yi bu baax a baax a baax ba muy fekkee ay ziyaare, ziyaare, ziyaare suñu kanam.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Si turu waa Fuuta yëpp, ñu di ko sant bu baax a baax. Waaye pour mu noppalu tuuti, kàddu yi nga xam ne jubal na ko fii, lan nga ñu si mën a dolli?
Waaw, kaddu yi fi jibal, li ma ci yëg rek mooy la Maam Khalifa wax ne muaziman cheikhuhu yasa huqubatuhu mubadiran amruhu fi kulli haalatin. Moom la ñu jàngal ne Maam Moustapha loolu la dund ak Tafsir Balla. Maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa wax, Maam Tafsir Balla jëfee, mu waxaat Maam Alaaji, Maam Tafsir Moustapha ñëw jëfee. Kon nitu Yàlla buy balaa muy génn àdduna day am annonce bu ñëw xamal ko, waaye du ñëpp lay wax. Ndono danañ ko wax koo xam ne nekkul ki koy donno, waaye ndonoy baatin dana am. Kon Tafsir Moustapha, li ñuy wax ne wax naa ko fii, ma ne fa huwal xalifatu, ki nga xam ne moo wuutu xalifa bi dafa toog toogaayu xalifa. Kon Maam Tafsir Moustapha toogoon na toogaayu xalifa Ñas. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas wuutale na ko sax avant moom muy génn àdduna, ndax bu dana am lu xew, bu ñuy jàng alquran ji dana am lu xew, waaye lay xewi bu yëngu-yëngu ba amee, ñëpp bu ñu dawee, Moustapha toogal xaar, dajale waatal téere yi ngir mettre lépp en ordre, ñu soog a xam, ndax boobu xamoon na ne Alaaji Abdoulaye Niass ak dayoom, buñ ne génn na àdduna, dama ne danañ taqale kook sago yi. Du tax ñu weddi Yàlla nag, waaye taqale kook sago dana am, ndax njaaxle lay doon. Alaaji Abdoulaye Niass fan lañ koy jëleeti?
Dëgg la.
Kan mooy wuute Alaaji Abdoulaye Niass maqaama yu rëy ya? Xalifa Niass mi nga xam ne wuutale nañ ko lu jiitu moom muy wuute. Bi mu wuutee rek, automatiquement am na ñoo xam ne dañuy fàtte ne kii kat Alaaji Abdoulaye Niass joxoon nañu ko.
Macha Allah.
Léegi nag mu wax ko li mu koy wax, ne ko nag boo demee Fuuta, maqaama mi ni mu mun di toll, mbooloo ma ni mu mun di toll, bul yëngu. Kon taalibe ndigal, li ñuy wax ne taalibe dafa war a nekk néew, sëriñ bi nekk aji dund. Mu ne ko bul yëngu. Tafsiru Balla, waaye Tafsir Balla booba mu ñëw topp ci ginnaawam, ka nga xam ne nii da doon toog, kenn du dégg ñu ne Tafsiru Balla bind na fii wala Tafsiru Balla moo wax lii, waaye Alaaji Moustapha li muy wax li muy bëri bëri, dañ ne ko toppal ci ginnaaw Tafsiru Balla, ka doon fëgg dënnam ne ah, Cheikh Omar Foutiyou li muy am am doole, ay buñ ma newu doon wàccal, kooku am na fu mu tolloon.
Jërëjëf.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ñu dem ba ci biir la Yàlla di dogalaat, mooy xoolal la Maam Alaaji Abdoulaye Niass waxoon, Tafsir Moustapha toppar Tafsiru Balla. Waaye tey nañu xool Alaaji Aji ca Tayba Ngéyeen ak xalifa ba nekk ca Mogo, lan la bokk ak jëmm ji? Kon benn ba nekkoon ca Alaaji Abdoulaye Niass, mu wone ne ñooy nekk ba léegi du ñu taqale ko, mooy ñaari xalifa yi nekk, muy Baye Hamad Seck, Baye Alaaji Aji mi, Moustapha Aji mi, ak Baye
Micro bi, micro bi.
Ak ki nga xam ne mooy Baye Mafal Seck. Maa ngi jéggulu nag, séeréer bu sob la.
Dëgg la.
Waaye dafa am lu ma dund biir Fuuta ba ma fa demee fanaan fa.
Loola Loola danañ si ñëw si kanam.
lépp duñu ko wax. Bismillah.
Yow yaa nekk sunu consultant tey di te séeréer Maam Khalifa Mouhamed Ndiaye. Waaye sëriñ bi dafa wax bërki démb ak démb. Ñaar yooyu te mooy Maam Abdoulaye Niass ak Maam Khalifa Niass. Kenn ku si nekk am na loo fi bàyyi si Fuuta. Tey boo ñu ko doon méngaleel, dendaleel ñu ko si lu gàtt rek, une minute wala 2 minutes.
Mooy rek li fi nekkoon jógu fi.
Dëgg la.
Li fi nekkoon jógu fi. Kon taalibe yi Nañu seet sunu taxawaay. Ku ci gisul sa bopp rek, xamal na ci yow la dese. Waaye leneen jugut fi. La doon fale démb mooy fale ba tey. Ku ci faluwut, seetaatal sa bopp. Man nii laa ko gisee.
Kon daal, al umuru bi qadril himma. Mu mel ni ku yittewoo laal asamaan sax, sunu borom jàppale la sa.
Wallaahi.
Mu mel ni itam Ñaseen itam la fi maam Alaaji Abdoulaye Niass bàyyi woon, maam Khalifa moom la wéyal.
Benn la rek.
Ba tey itam loolu mooy wéy. Waaye ñi nga xam ne ñooy Fuuta dañoo teel a yegg si li nga xam ne mooy ziyaare bi. Mu mel ni ñoom dëgg-dëgg la woon wonniwul ba tey, te mooy xértal bi ak bëgg gi nga xam ne ni maam Khalifa Niass sóoboon nañ ko si ñoom, moom it, ñoom it ñu delloo ko li nga xam ne moom mooy mbëggeel bi, te mooy yëpp di al mahabba. Te baynakum mawaddatan wa rahmatan.
Dogguma la. Maam Khalifa ko wax: fa inna lil fati sha'nan laysa yudrikuhu illa allazi naala sidqan fil iradaati. Ca kuddu yu njëkk ya la.
Dëgg la.
Ni ngay sóoboo ci dex gi, noonu nga ciy génnee.
Dëgg la.
Kem ni nga ci sóoboo rek, noonu nga ci toll. Nuur ba jeex tàkk, feese ko tepp. Nuur ci tuuti, am lu tuuti.
Mu mel ni waa Fuuta ñoom mu nuur nañ si ba jeex ci tàkk, moo taxit ñu am si cër boo xam ne si maam Khalifa ñëw na benn gox boo xam ne am nga ko si maam Khalifa Niass. Loolu nag mawxiba la boo xam ne minallaahi ila Fuuta. Sëriñ bi, ñu lay gën a doole njukkal bu baax a baax si bis bi nga xam ne mooy bisu maam Khalifa, ndax bu ñu ko waxee rek dañuy wax siyaare maam Khalifa Niass. Maam Khalifa Niass moomu nag tey moo fi bàyyi ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, te it Yàlla dollil njaboot gi li nga xam ne moom mooy sutura ak barke ak wilaaya ak tawfiq ak taysir saa su nekk bu bis bi yegsee. Ñi fi nekk ak Fuuta, gannaaw wax nga ñu barki démb, wax ñu démb, xanaa tey moom da ñu si ñëwal.
Ci diggante maam Moustapha ak maam Khalifa, bëri na ay mbir ci xew.
Dëgg la.
Xam nga sëñ bi, sëñ mbokk mi séeréer bi mag junj na ko léegi sànq.
Dëgg la.
Def na jamono boo xam ne wax ne sëñ maam Moustapha nekkoon na tàngooru xaal boo xam ne.
Aywa.
Waaw, tàngooru xaal boo xam ne toog lu mat semaine boo xam ne lekkul naanu.
Dëgg la.
Te kenn di wax la li mu wax ne mënuñu xam li mu wax lan la. Bi gaa yi jàqee ba jàq nag, gaa ñi ne danañ dem Kaolack ci maam Khalifa. Ngeen xam ne man maa ngi fi, waaye man humpatuma moom ci dara. Ne fi mu nekk ci am tukki, maa moom ci am tukki lañ nekk. Ci am tukki lañ nekk.
Macha Allah.
Waaw, waaye lu ci mën di xew rek, garab ba nga xamee dem na ba maam Khalifa, ndax ci ndaw di ñëwoon ni ko demal, fekk calculé nañ sax ne léegi dañuy seet ndax danañ seet ndax maam Khalifa dañ ko jéem a yóbbu, ndax mu dem foofee. Ndax xam nga ndax booba réewu Fuuta yëpp jàq nañ, tiit nañ. Na nañ góor gi daal, mbir mi koy seeral xamuñu ko. Te xam-xam bi mu yor ak yëpp nag, te boo te ngi gis li. Waaye daal maam Khalifa, bu ngeen demee ngeen daal, te bu soobee Yàlla dana dellu si, maa moom dañoo tukki, ci am tukki lañ nekkoon. Waaye bu demee ba wax am bas mu wax ne alxamis, maam Khalifa alxamis am daat mu ne alxamis dana dellu si. Waaye nag maam Khalifa xam alxamis yooyu ba mu jotee, ba mu julee fajar, ca la góor gi dellu si. Ca la commencé di wax nit ñi. Te fekk nu fekk fan yooyu yëpp nangu lekk, nangu naan, du wax kenn. Waaye bés bi maam Khalifa, date bi maam Khalifa joxe daal kenn ba mu jotee, fajar boobu mu julee ba pare, sangu ba solal defaru, ca la wax ak nit ñi rek, mën a déggoo ak nit ñi. Waaw, ci biir loolu nag ca la taalif xasida boobu nga moom sëñ mbokk mi la koy léegi. Ca la taalif xasida boobu mu wax ne: xaada nii, xaada nii xaaidul ilaahi imaami bi yamini fa niltu aqsal marami. Dem ba ci biir mun hajja ban bil mubini haadil baraya xasa ahlul kamali haali fiqaami naan isa rijaali nayl marami. Mu dem bi xasida ba mu naan: husnu sanni fi ahli waxti jamian nayla fawsil qubuli nayl marami. Ñu ne kan? Mu ne saahibi signé di xalifatu cheikhi wa junoodun ayanta doonal malami li yamini suhuruhu kulla wa minin fi la ali hendal huyaami. Boobu muy juñu maam Khalifa. Nee na tamit moom maam Khalifa ànd ci yoon bi, di ànd ak moom nag. Maam Khalifa dem naa moom ba am na benn kaset noo ngi déglu góor gi di ko firi. Nee na dem naa maam Khalifa ba nga xam ne, macha Allah.
Jërëjëf.
Am loo xam ne mënees su ko wax daal, mënees su ko wax.
Dëgg la.
Waaw, mënees su ko wax.
Li duuf si ci naw yi xajul si cin li, moo tax itam technicien bi mu ngi wax ne waxtu bi lim ñu si mayoon jeex na. Mu ngi noonu di dugg si, di directeur bi nga xam ne moom moo jiite Jafala FM, di moomeelu ñëpp, waaye rawatina sunu waajur bu baax bi di Ahmed Khalifa Niass mi nga xam ne mooy saahibul Jafala.
Mu ngi noonu. Kon nag waxtu wa mat na, ñu lay gërëm bu baax a baax a baax si teew gi nga xam ne teew nga ñu ko si barab bi di Jafala FM si turu.
Di ñëw fii, waaye moom moo yónnee si noonu, comme ni mu ko defee ne bëgg daal nañ fi ñëw, am lu ñu fi wax ak kàddu ñu ci mën di wax. Moom moo ndigal moo ko sàkku ci nun. Waaye su nekkoon loolu, nun moom ko may taalibe bi donga lañ xalaatu noonu di wax fii. Waaye nag ci mbaaxam moom Baye Ahmad Khalifa ak fonk yi fonk waa Fuuta moo ñu jox ndigal ne nañ fi ñëw, sàkku ne ñu fi ñëw jot fi ay kàddu ak nu mën di yem du wax ci diggante li nga xam ne xam nañ ko ci diggante suñ maam yi ak maam Khalifa, ak maam Khalifa ak maam Sidi Hadji Abdoulaye Niass. Kon moom maam Baye Ahmad Khalifa noo koy sant.
Mu ngi noonu. Kon nag kooku mooy.
Tey nag moom Baye Ahmad Khalifa it, macha Allah, fonk nañu lool. Daal waaye bi nga xam ne fa ñuy dal, maanaam moo ñu mooy foofu ñu daal ci hôtel bi, moo ñu daal foofu. Waaw, moo ñu fay daal at mu jot bu ñëwee moo ñu dalal foofu. Xam nga loolu teraanga la.
Dëgg la.
Teraanga bu rëy rëy boo xam ne.
Dëgg la.
At mu jot mu ne bu ñëwee moo ñu dalal foofu ci daal bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla Yàlla guddal fan bi. Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ay wërsëgam, Yàlla yeggale ay mébétam, lépp loo xam ne mooy yéenam ak bëgg-bëggam lépp, Yàlla ko Yàlla yeggal ci jàmm, te Yàlla may ñu teye ko ak jàmm. Barke Quran asim, barke Sidi Ahmad Diagne, barke maam Sidi Hadji Abdoulaye Niass, barke maam Khalifatul Hadji Moon Niass bi nga xam ne mooy borom bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kooku mooy al xalifa Tafsir Moustapha Thiam moom maam Tafsir Moustapha Thiam tey ba ngeen sa Fuuta. Moom lañ dalaloon ànd sekk moom si waxtaan bi. Kon nag lim fi yulli, Yàlla na ko Yàlla sotti aw yiw, tasaare ko si Sénégal, rawatina siyaare bi nga xam ne mooy sari siyaare maam Khalifa Ndiaye. Xam naa comme sëriñ bi li mu tàggatoo, xam naa li ngi si dolli, xam naa du bari.
Liñ ciy dolli rek mooy di tàllalaat suñu loxo, di koy wax ni ñu ngi lay sàkku comme ni ñu koy sàkku ci mboolem koo xam ne rek suñu xalifa nga, di suñu kilifa, di sant tamit ñi nga xam ne nii ñooy techniciens yi, waaye ci njiital directeur bii nga xam ne moo toog di lay wax ne sëtu muqaddam ci Yacine Sarr la, Yàlla dugal ko ci kër gi mu nekk directeur bi. Ñu di lay sàkku nga ñaanal ko Yàlla yéen bi woyof. Waaye di sant tamit oustaz Habib, moom itamit wax dëgg ak Yàlla ak mboolem daal waa Jafala FM amuñu seen pay.